Ku ko am am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Mbay Si, ku ko am am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Réew mi nanu wayloo seeti Mbay Si, moo ko jaar moo mata am. Ku ko am am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Yàlla yo
Rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisanihi yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Mbokk yi, ku gis tey fii ñu taxaw tey, ñu xam ne tey ñu ngi tey si dëkk bu sell bi nga xam ne mooy dëkk Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Waaye tey ku gis tey événement bi, xam ne tey boog lu ko waral mooy ki nga xamante ne mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Ginnaaw ba mu wootee li nga xamante ne moo di ziare général si en 1930, tey nag daanaka tey mun neen wax ne tey Sénégal yëpp booloo ñëw wuy si ki nga xamante ne tey mooy tey alxalifa Serigne Babacar Sy Mansour radiyallahu taala anhu, di ñaan Yàlla mu wéral ko, yàggal ko fi lool te saxal ko fi. Ginnaaw loolu nag, mbokk yi, ñëpp xam ne ni Tiwaawan toog na si li nga xamante ne mooy 2 at, li nga xamante ne mooy xew-xew wala événement diine amu fi. Tey nag ñu ñëw tey fii tey ziare général bi, fas yéene xool tey yëngu-yëngu yeeg événement yi tey naka tey la ko taalibe yi tey waajalee si li nga xamante ne mooy ndigal alxalifa radiyallahu taala anhu waar daana bihi amin. Kon nag mbokk yi, ñu ànd ak yéen tuuti, ñu jëlee interview, ñu xool tey taalibe yi seen nu ñu préparé journée bi si seen li nga xamante ne moo di ziare général bi, incha Allah. Seen def te suñu interview. Yaay booy, tey ñu lay laaj tey ban sentiment tey nga am tey ginnaaw ba nga xamante ni Tiwaawoon toog na tey 2 at, li nga xamante ni mooy yëngu-yëngu de diine tey amu fi. Ñu lay laaj yow tey ban sentiment tey nga am tey boog si bis bi nga xamante ni mooy ziare général bi nga xamante ne alxalifa Aboubacar Sy moom moo ko woote woon.
Waaw, ñun contentement bi ñu am mooy que ni dañoo kontaan rek. Sentiment bi ñu am kon mooy que ni dañoo kontaan, di ñaan Yàlla luñ fi ñaan rek mu nangul ñu ko. Yàlla taas leen si suñ seen barke. Yàlla nangul ñu suñu ñaan. Namoon Tijaan namoon nañu lii, moo tax tey ñu profité ñëw ziar si. Yàlla nangu ñu suñu ñaan daal.
Amiin. Kon nag yéen a ko déggandoo noonu. Yaay booy, tey li mu wax tey mooy tey Tijaani tey namoon nañ tey li nga xamante ni moom mooy bisu ziare général. Ñu fas yéene jëlaat si tey keneen tey di xool.
Waaleykum salaam.
Yaay booy, tey naka tey nga gisee tey li nga xamante ne moo di bis bi nga xamante ne Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moom moo ko woote woon si en 1930? Tey jii tey ban sentiment tey nga am ginnaaw ba nga xamante ni Tiwaawoon toog na 2 ans bi nga xamante ne événement wala yëngu-yëngu amu fi woon? Yaay booy, tey naka tey nga
Xanaa bég si lool, kontaan si lool si siyaar bi. Donc yàkkamti woon at mu jot nu ko séenu rek événement bi Yàlla fanq ko, waaye feebar bi Yàlla ko fi Yàlla jëlee ba événement yëpp doxaat si jàmm ak salaam. Ñun ko bëggee nu kaa defee, di ñëw Tiwaawoon at mu jot di siyaar si, loolu lañ ko bëggee, am nañ ko Yàlla defal ñoo ngi doxi da.
Bis bii nga xamante ne mooy bisu Serigne Babacar Sy.
Xanaa kontaan rek.
Ziar général.
Waaw, ñu ngi siyaar rek. Nee ko ñu ngi siyaar rek. Fi yàkkamti woon bis bi rek. Waaw, yal nañ ci Yàlla defal jàmm rek. Amiin waay.
Ginnaaw ba nga xamante ni Tiwaawan toog na tey ay at, tey li nga xamante ne mooy yëngu-yëngu tey diine tey amu fi, ñu lay laaj tey naka nga gisee tey li nga xamante ne mooy tey ziare général bi, ak tey ban sentiment nga am ak ban contentement?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, ñu ngi sant xalifa bi woote ndaje mi nga xam ne moon nañ ko ay at gëjoon Tiwaawan, moo tax mu mel nii. Ñu ngi ñaan Yàlla nag ñëw bin fi ñëw, Yàlla buñ ko réccu. Di ñaan képp ku fi ñëw, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Sa yéene bi nga tax nga jóge sa dëkk ñëw, Yàlla boo si réccu dara. Kontaan nañ torop nag, parce que mbooloo mi ñu fi gis wane na ni Sénégal ñëpp jàmm lañ bëgg. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Guerre bi ne ci réew ñoo dégg, Yàlla musal nu ci barke Sëñ Babacar. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf. Yàlla na seen site bi dem ba raw TFM ak 2STV. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi nii tey di ànd ak tey ki nga xamante ne tey ñi nga xamante ne liggéey tey Cheikh Seydi Aboubacar Sy moom moo leen ñor, ñu gën leen xam tey si turu tey Koskas. Tey bu ñu nee tey Koskas, ñëpp xamante ni ki nga xamante ni moom mooy comité d'organisation au sein du Khalif Ababacar Sy. Tey ñu koy laaj tey naka boog la gisee tey bis bi, ginnaaw ba nga xamante ni dëkk bu sell bi nga xam ne dëkk bu mag bi fi nitu Yàlla yi tëdd, naka la ko gisee ginnaaw ba nga xam ne Tiwaawan Toog na lu mat 2 at yëngu-yëngu amu fi. Naka tey la gisee tey sentiment tey de révolte bi nga xamante ne moom la taalibe Cheikh yi jóge?
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziar, di rafetlu ni ngeen ko defee, am na solo lool. Waaw, nit ñi nag dañoo toogoon lu yàgg, dafa ñu gàmmu, dafa ñu ziar général, toppoon ndigal, toppoon ndigalu xalifa bi, toppoon ndigalu gouvernement. Kon nag nit ñi ñoo namoon Tiwaawan, jeunesse bi ñoo namoon Tiwaawan, àdduna ñoo namoon Tiwaawan. Ziar général gëj na feesee nii, ba nga vrai que dina fees, mais nag gëj na feesee nii. Kon nag sant Yàlla la, yiw la, ñuy ñaan Yàlla lépp lu fi waay ñaan, Yàlla na ko Yàlla sunu borom nangu ci barke yonent bi, ci barke xalifa Ababacar Sy, waaw.
Naka tey nga gisee tey li nga xamante ne mooy tey ziar général bi, ginnaaw ba nga xamante ne Tiwaawan toog na di wëyee ndigal ki nga xamante ne moom mooy ndigalu sëriñ bi, mooy al xalifa Aboubacar Sy, Aboubacar Sy radiyallahu, moom mi nga xamante ne tey moom tey la fi Yàlla tey teg. Naka tey nga gisee tey bés bi, li nga xamante ne tey nu ko taaliba Cheikh yi tey ñëwee tey wuyu si tey ak doole?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu suñu sëriñ, suñu xalifa général, Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ñaan Yàlla na Yàlla bàyyi ko fi lool, mu yàgg fi ak mboolem njabootu Seydi Hadji Malick yëpp. Waaw, ñun contentement rek lañ am, parce que dara gënul neex taalibe ndigal, da ngay jëfe ndigal, parce que buñ fàttalikoo daawaati jéeg bi ñuy wax suba la ziar général, ci la xalifa bi joxe woon ndigal ne ziar bi dañ koy annulé, nañ ñëpp toog, taalibe yëpp dégg ndigal li jëfe ko. Kon tey tamit buñ ñëwaatee bañ tollaat fii, mu wooñu, mu waat ñu ci ziar bi, dañu am contentement ñëwaat fi ak fierté, di wax ne ñun ci moom lañ tënku, te lépp lu ñu wax rek ñun incha Allah dañ koy def. Waaw, ziar bi nag gis nañ ci changement bu mag a mag, ndax itam fekk mbooloo mi foo ko natt weesu na ko. Man mii di wax yow ba léegi mënaguma dugg ci benn rawdu, foo dem ba ngay fekk nit ñi fees fa dell dell. Waaye li am importance mooy yéene bi rek, yéene boo jiitalee sa yéene rek, ñaan Yàlla, Yàlla fajal la ko, waaw.
Waaw sëriñ bi, ñu ngi ziar bu baax a baax, di kontaan rek, di wax ne Tiwaawan dafa namoon lii, parce que boo xoolee toog nañ 2 at yoo xam ne defuñ gàmm, defuñ ziar. Kon tey bis bi Yàlla dafay ñu ñëw fii daje fii ngir ziara, dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla ziar bi Yàlla ñu Yàlla may ñu fekkee koy déwén yu bëree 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 bëri. Di wax ne daal lii moom macha Allah suñu xol dafa fees, parce que lii dañ ko namoon, wax dëgg Yàlla namoon nañ ko trop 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 trop. Waaw, di ñaanal nag Pikine TV, di wax gis seen liggéey, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ngeen dem ca kaw ca kanam ci lu baax, parce que itam site yi bëri nañ, mënoon ngeen a def leneen wala ngeen xool leneen, mais comme Yàlla xiir na leen ngeen dugg ci lu baax, dañ leen ci ñaanal bu baax a baax a baax. Ya seen jéegu fa ngeen bëgg mu yegg fa, yal na Yàlla defal leen lu kaw seen njort, parce que ñun amuñ lu dul Tiwaawan, amuñ fu dul Tiwaawan, te kuñ gis yaa ngi jàppale Tiwaawan rek, ñun dañu lay ñaanal. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, yal nañu Yàlla may ñu fekke ay ziar yu bëri, te li am importance mooy Yàlla nangul ñu suñu ziar. Ñu ngi ñaan Yàlla nañu ko Yàlla nangul, ma ñu képp koo xam ne daal aajo bu lay bi nga yëkkati, yal na la ko Yàlla fajal ci barke Serigne Babacar Sy mi nga xam ne moom moo waral ziar bi, nga xam ne moom moo njëkk a def ziar général, te moom moo tax ñun ñuy def ziar général. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ñu fekkee déwén yu bëree bëree bëri. Xol yee fees moo tax wax ji du bën a bëri, waaye kontaan nañ, jërëjëf.
Kon sëñ bi, kon ñu ngi lay wax tey lan la ko tey lan nga ñu mun a yëkkatil tey si ki nga xamante ne moom mooy tey Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Góor gi rafetal nay mbiram ci diine ba xëy war wasu leer jëm ca Yàlla, mbay doonu faate li ko Yàlla defal, dajal na ko am xel, danu war roy ci ñi fi mbay si jaboote.
Salli rabbi sallu ala nabi.
Sunu maam na ko Yàlla yokkal leer ya mu fekke.
Amin, amin.
Sural ñi mu ba gannaaw ba ñu màgget màgget.
Amin.
Dëgëral seeni cër ñu uuf nu ba soodaan ba nu joy gor sa dem na gor du ko faate.
Salli rabbi sallu ala nabi.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah.
Ku ko am am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Mbay Si ku ko am am nga yoneen, am Maodo, am.
Kon boog ba léegi tey boog ñu ngi fii ginnaaw bi nga xamante ne jóge neen tey boog si jumaa ji ci ziar bi, Ñu ngi fii nag fi nga xam ne moo di quartier Fogny. Tey ku wax tey Tivaouane tudd tey fi nga xamante ne mooy quartier Fogny, fas yéene nekk tey boog si benn dal bi nga xamante ne waa kër Serigne Issa Touré mi nga xamante ne moom mooy borom kel, fas yéene leen laaj naka boog lañ gisee li nga xamante ne mooy ziare général bi, ginnaaw ba nga xamante ne Tivaouane toog na di wéyee ndigal ki nga xamante ne moom mooy alxalifa Aboubacar Sy radi Aboubacar Sy, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ñu fas yéene laaj ñi nga xamante ne mooy waa kër Serigne Issa Touré naka tey lañ gisee tey li nga xamante ne mooy ziare général bi. Acca toog na tey lu mat tey 2 at, yëngu-yëngu tey diine tey amu fi, ñuy wéyal li nga xamante ne mooy ndigalu alxalifa Serigne Babacar Sy Mansour. Tey ñu lay laajte ban sentiment tey nga am tey ginnaaw tey ba nga yegsee tey Tivaouane.
Waaw, maa leen di nuyu, di leen sant. Instant yi moom kontaan nañ, wax dëgg Yàlla kontaan nañ torop, parce que lii moom gij ñaa am. Waaye ñun moom ay taalibe lañ, ndigalu si sëñ bi rek moom la ñuy wéyee. Lii moom kontaan nañ ci torop. Yàlla na fi Yàlla jële feebar bi ba chaque at rek xoolal ñu ñëw def ko ni ko sëñ bi waxee, incha Allah bu soobee Yàlla. Kontaan nañ torop.
Jërëjëf. Kon ñoo ko gisandoo. Nga xamante ne mooy 2 at xew-xew wala yëngu-yëngu diine amul, taalibe di wéyee tey ndigal, ñu lay laajte naka tey gisee tey bis bi nga xamante ne mooy ziare général.
Waa, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne kontaan nañu torop moom tey, parce que lii yaakaar naa namoon nañu ko daal te gëj na fi tamit. Moo tax macha Allah tey Tiwaawoon ku fi ñëw moom xol sedd na daal. Te déjà eggaguñu jumaa ji sax, mais kontaan nañ parce que lii dañu ko namoon, kontaan nañ torop.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ginnaaw ba nga xamante ne yaay booy Tivaouane toog na 2 at yi nga xamante ne li nga xam ne moo di ziar général wala gàmm wala xew-xew yëngu diine amul tey fii tey Tivaouane, ñu lay laaj tey naka tey nga gisee tey ziar général bi ak tey ban sentiment tey nga am tey ginnaaw ba nga xamante ne Yàlla def na tey ba ñu teewee ko, ginnaaw li nga xamante ne mbasum coronavirus bi baare woon na tey li nga xam mooy taalibe yi pour ñu def tey seen ziar.
Waa, sant Yàlla rek, di julli si Yonent bi, di sant borom bés bi. Lii moom fierté la si ñun ñëpp, dañ ko yàkkamti woon sax nag, ànd cee kontaan, bëgg ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabil alamin, si barke Serigne Babacar Sy, jaral nañu ko.
Tey ginnaaw ba nga xamante Tivaouane toog na tey ay bés wala toog na tey ay at li nga xam mooy ziar général tey amul, ñu lay laaj tey naka tey nga gisee tey ak tey ban sentiment tey nga am tey ba nga yegsee tey fii nga xam dëkk bi di sell bi nga xam mooy Tivaouane.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla buur bi yal nañu Yàlla boole jéggal. Li ñu tax a jóg di ziar général bi, yal nañu Yàlla may yeggale suñu sago. Di ñaan nag mu law ca kaw ca kanam daal. Yàlla defal nañ fii lépp lu waay jóg rek te sabab ko tey ci bés bi, Yàlla na Yàlla faj aajo yi, jaarale ko ci Serigne Babacar Sy sama Serigne. Di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla mbir mi Yàlla na gën a yokku daal, nit ñi ànd ak wér ak wérle ba mën koo fekkewaat at mi déwén, Yàlla si barke yonent bi daal. Kontaan nan bu baax, wax dëgg Yàlla, macha Allah, kontaan nan. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp nag, di remercier ñëpp, parce que ba ma dogoo pour def lii ñëpp ma jàppale, kenn bàyyeewu ma ko man kese, te bés bi tuutiwul daal. May ñaanal ñëpp nag gudd fan ak ànd ak wér, lépp lu fu waay sabab rek te di ko ñaan rek tibbee ko sa xol, yal na Yàlla mottalil ba nga am ci lu kawe sa njortu. Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, macha Allah.
Jërëjëf. Kon soxna si, kon ñoo ko gisandoo tey. Kon noonu tey nga xamante ne Tivaouane toog na tey lu tolloog tey si diiru 2 at li nga xamante mooy ziare général tey amul, ñëpp toog tey di wéyee tey di xaar ak mbélte ak dalte li nga xamante ne tey xalif bi woote na ko, muy Serigne Babacar Sy Mansour. Ginnaaw ba nga xamante ne suñu maam al xalif Ababacar Sy moom mi nga xamante ne moo organisé, moo sancoon tey, moo organisé tey li nga xam mooy ziare général bi si atub 1930. Tey boog ñu lay laajte ban mbégte tey ngay am ginnaaw ba nga xamante ne gis nga tey mooy Tivaouane tey boog nu fi gan yi wàccee ak mbégte tey bu ñu àndal ñi nga xamante ne mooy taalibe cheikh yi, ñu lay laaj tey si naka.
Ah, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ndax naa ni toll ni ko sëñ Mansour neex na te kii fi nekk it maire bi nekk fi, yaa ngi dégg. Man borom man Tivaouane laa dëkk, fi laa yaroo, fi laa judd, fi laa defee lépp. Kon li ñu gis sa ji, macha Allah, wax dëgg Yàlla, tey di ñaan Yàlla, Yàlla na gën a yokk, xéwal gën a bari, incha Allah, te yëppay baax, incha Allah, ni ma ko gisee man sama bopp. Yàlla na Yàlla defal jàmm ak ànd xew gu bari, Yàlla ko fekk ay déwén déwén, incha Allah, te yëppay baax sobe Yàlla.
Jërëjëf. Comme maam booy, kon nii kon lañ koy toppee tey di ko def ni tey li nga xamante mooy ziare général bi. Gis ngeen tey taalibe cheikh yi duñ taay tey di ko wax te duñ sonn di ko wax, ñoom ñëpp ànd ak tey mbégte ñëw wuy si li nga xamante ne tey mooy ki nga xam mooy xalifa Ababacar Sy moo ko woote woon. Kon boog nii kon la ñuy toppee kon di jël kenn par kenn di laat seen avis ñi nga xam mooy taalibe cheikh yi.
Kër gi yëpp taalibe seex lañu.
Bool bii ñu daan togg, suñu benn maam bu ñuy wax Fatou Diop moo ko daan togg ba Yàlla wet, Yàlla jële ko fi, mu ne ca àjjana ja. Ñun ñu di ko togg. Man mi wax ak yéen, maay soxna mu borom waañ wi. Maa nga juddoo kër Serigne Mansour. Serigne Mansour a tif li sama nopp bi tudd ma, moo ree sama far. Ma ne yor nag waañu Seydi Mbaye nag da àggale tey jii kayam nag waañu soxna mu yii, di ñaanal Yàlla ñëpp ak mbégte ak kontaante ak wér. Ñaan ñu fekk koy déwén ni déwén, ni ñaanal sunu xalifa bi, Yàlla bàyyi ko fekk jàmm ak salaam ba ñu ubbi sunu jàkk ji nag ba di ci julli ci darajay Muhammad. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla fekkale ñun ñëpp ak mboolemi jullit. Te yéen bu déwénee ngeen ñëwaat fi, te bu ngeen fi ñëw déwén mu dàq ren ji, ndax xam naa ren moom neex na, waaye nag déwénay dàq. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam ci darajay Muhammad.
Jërëjëf tey.
Mooy kër maam Fatou Diop rek, boolu bi gis nga ko nii, kër gu mag la jëm. At mu jot nag ñu toog ko ñaari mbana yóbbu kër gu mag, kër sëñ Babacar, fa lañ ko yóbbu at mu jot. Ñaan Yàlla yokku rek, at mu jot daal boolu bi gën a neex.
Jërëjëf. Ginnaaw bi nga xamante ne jox nañ suñu kàddu ki nga xam mooy suñu maam Umu Xayri, moom mi nga xamante ne Serigne Mansour Sy radiyallahu taala anhu moom moo ko tuddoon. Ñu fas yéene tey continuer tey di laajtee taalibe cheikh yi di li nga xamante ne tey mooy mbégte ak contentement tey bu ñu am ginnaaw ba nga xamante ne Tiwaawan dara laat na ay ganam, accueillir leen, tatagal leen, comme boog nu ko ñëpp xamee, Tiwaawan dëkku Cheikh Sidi Hadji Malick bi radiyallahu taala anhu. Jërëjëf. Jox tey kàddu gi di laajte ziare général bi, ban contentement tey nga si am ginnaaw ba nga xamante ne mooy dëkk bu sell bi di dëkk Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu? Toog nañ si diirum 2 at célébré wuñ tey yëngu-yëngu tey événement li nga xamante ne mooy ndigal taalibe Cheikh yi tey jëfe ko tey ba mu jeex, mooy ndigal boo nga xamante ne mu ngi jóge tey si alxalifa. Ñu lay laajte ban contentement tey boog ngay am boog si bis bi nga xamante ne mooy bisu bi nga xamante ne suñu maam, suñu wasiila ki nga xamante ne moo di alxalifa Ababacar Sy moo ko woote woon si en 1930.
Xanaa su ma jullee ci Yàlla, sang yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla bu baax, di gërëm Yàlla bu baax, di sant suñu waajur yi nga xam ne moo jiitu, di sant sëñ Babacar Sy, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Taataan nañ ci moom lu neex, lu saf suukar, ndax de réccuwuñu li tax ñu nekk taalibe Cheikh Pire. Te li tax ñu li yokk ñu nekk taalibe Cheikh Pire mooy borom booli bii di bàjjen Fadjo mi nga xam ne moo defar booli bii di jëm sëñ kër sëñ Babacar Sy. Ba mu ko dalee def yàgg na, ëpp na 40 at. Mu jiitu wàccee ñu booli bi, ñu koy def chaque année, di ko defar ba mu baax, mu ànd ak fruits, ñu yóbbu ko ca daayira kala, ñu séddale ko taalibe yi. Loolu dañ koy rafetlu. Lépp nag sëñ Babacar a ko waral, lépp Seydi Hadji Malick a ko waral. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla taas ci leeram, Yàlla bàyyi ñoog suñu wàjjur, bàyyi ñoog suñu tarixa, bàyyi ñoog suñu yoonu Tiwaawoon ci barke Sëriñ Babacar Sy. Ñi ngi rafet lool seen de taxawaay. Wax dëgg Yàlla, li ngeen def rafet na, parce que lii ku soxor mënu ko, ku iñaan mënu ko. Ñëw di xool nit ñi ni ñuy dundee ci biir kër yi, loolu rafet la. Ñu ngi leen gërëm, di leen sant, di leen ñaan Yàlla ngeen nekk mag te lekk mag mu am ñam si barke Sëriñ Babacar Sy.
Jërëjëf. Kon maam booy, ku ne Tiwaawan ne tey quartier Fogny, ñu ñëwoon tey fii tey si waañu tey ki nga xam tey mooy suñu maam Fatou Diop. Ñun ñëpp ñu gisandoo ko tey nii. Ku ne Tiwaawan ne Fogny, ndaxte Fogny kat ñëpp xam nañ ni quartier bu mag la fi si Tiwaawan. Tey nii tey lañ ko defee woon, tey ñëw tey si waañu maam Fatou Diop, ñi nga xamante ne tey moom moo doon ko def, ay sëtam di ko def, ay doomam tey ñëw tey di ko taxawee tey, di am contentement si li nga xamante ne tey moo di ziare général bi nga xamante ne suñu maam Al Khalifa Ababacar Sy radiyallahu taala anhu moom moo ko woote woon si en 1930.
Ziar bi nii rek la mën a demee, ndax ko jël ba ñu jëkkati ko jox ko mu Cheikh Seydi Hadji Malick, jox ko doomam ji sëñ Babacar bu tedd bi, mu di ko doxal ba fi mu jëm nii, ba rakkam yi jël, ba doom yi jël, ba sët yi jël fi mu nekk, ba ñun taalibe yi sax ñu jël. Loolu xéewal la te du fi jóg. Yàlla nañ ko fekke déwén, Yàlla taasu si seen barke ñoom. Lépp lu fi nit ñaan nag tey, yal na Yàlla nangu loolu. Ñi amul jëkkër, yal na leen Yàlla may jëkkër. Ñi amul liggéey, yal na leen Yàlla may liggéey. Ñi nekk ak seeni borom kër, yal na leen Yàlla saxal seen borom kër. Lépp luy tilim tilim, lépp luy gàkk, lépp luy lu ñaaw, yal nañu Yàlla tàggale moom. Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, defal ñu wér, te déwén ñu fekk fekke bu gën a naaw. Man nag li may ñaan sëñ Babacar mooy oto kër si biir Tivaouane, oto ak kër daal, yal na ma ko Yàlla won, may ma ko, dimbali ma rek si barke Cheikh Al Khalifa. Ndaxte xalifa bu mel ni moom, du ma ne du am, mais mën naa am fii Tivaouane, Ndax Tiwaawan ñi fa nekk ñëpp ñooy sëñ Babacar, ñi fa nekk ñëpp ñooy Seydi Hadji Malick. Bon, moom bu mel ne nii, man ma soppal ko sama bopp, man maa ko bëggal sama bopp. Vraiment benn yoon la laa mosa wala ñaari yoon bu ma fàttewul dem këram fekk ko fa Gueule Tapée, beneen bi fii si Tiwaawan si këram gi. Mais maa ko bëggal sama bopp, bëgg boo xam ne daal raw na mbëggeel ba nga xam ne bëgguma sax dem di ko jege ndax cofeel góob. Bu ma toogee fi mu toog fële rek, ñaan naa suma aajo si moom. Yal na Yàlla bàyyil ñu ko fi nag, yal nañu Yàlla bàyyil. Ñu ngi doon ñaan naan yal nañ dem ba fekkee mu fekkee njeexitalu jumaa ji. Yàlla def na ba ñu fekke ko. Yal na law, yal na gën a law, yal na gën a law, yal na fi yàgg, yal na fi gën a yàgg. Man daal maa ngi koy ñaanal sax 200 ans mu dund ko. Waaw, yal na ko Yàlla def ak defal ko jàmm, defal ko wér, defal ko sutura, defal koy rakkam ñi fi nekk ak ay doomam ak sëtam ak ñun ñëpp taalibe yi, si barke Seydina Muhammad, barke Sëñ Bamba.
Jërëjëf. Comme papa, tey ñu fas yéene laaj li nga xamante ne mooy ziare général bi, ginnaaw ba nga xamante ne tey Tiwaawoon toog na tey lu moo tey boog 2 at di wéyee li nga xamante ne mooy ndigalu alxalifa Ababacar Sy radiyallahu, ki nga xamante ne tey mooy xalifa bi moom tey boog la fi Yàlla teg tey. Li nga xam mooy mbasu corona bi baare woon tey li nga xamante ne mooy ziare général bi ak bépp xew-xewu diine bi nga xamante ne tey taalibe Cheikh tey defuñu ko woon si ginnaaw 2 at. Ñu lay laaj ban sentiment ak ban mbégte nga am tey li nga xamante ne tey ba ziare général bi amee.
Tabaarkàlla, macha Allah. Fi mu nekk ni kay bég moom la ñëpp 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 def, ndax mbégte weesuwul nga suul sa doom àllal ba tey ngay ñëw ziyaar général. Lépp ci mbégte mi la. Tey tàllal Yàlla sunu borom loxo yi di ñaan lépp luñ fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla sunu borom nangu, ndax lii moom ñëpp a ko yàkkamti woon, ñëpp a ko yàkkamti woon. Tabarkaal, dafa gëj, dafa gëj lool, ñëpp a ko yàkkamti. Tey jii moom dañ naan gàmmu gu ndaw la. Waaw, tabarkaal, du ñu wax ziyaar, dañ naan gàmmu gu ndaw la. Yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén, daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla may ñu wér ak fekke ak tal. Ñi jiitu, Yàlla neen Yàlla xare ci àjjana firdawsi, dund ba fii teewaat ay ati ati at. Di ñaanal sama doom jigéen ji, gis ngeen boolam bi, tabarkàlla, macha Allah. At mu nekk nii la koy tege. Mu nga jëm kër sëñ Babacar Sy, ña ngay taseek soxna nu mu tudd Kalambay, ci loxoom lañ koy teg at mu nekk. Sama maga ko fi sosoon dem, ñun ñu mott ñuy mottali yéene. Ñoo ngi ñaan li ñuy naan nii, Yàlla na ko Yàlla sunu borom eggale. Ñu de commencé ko bisimilah maanaam eggale ko alhamdulilah rabbi alamin, te Yàlla tasalawaat ñu fi ay yoon yoon ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, lépp rafet.
Kon jërëjëf. Kon maam booy, ginnaaw ko ba nga xam ne diggante tey kàddu yu rafet yooyu, taalibe Cheikh yi ñu ngi continuer di am li nga xamante ne mooy contentement ginnaaw ba ñu ñëwee tey si dëkk bu sell bi nga xamante ne moo di Tiwaawoon, dëkk Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu.
Ku ko am am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Mbay Si, ku ko am am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Réew mi nanu wayloo seeti Mbay Si, moo ko jaar moo mata am. Ku ko am am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Yàlla yo.